Ci wàllu xarala gi wala ba tey des na. Kon nag nañu wéyal ci liggéey bi. Maa leen ko doon wax sànq, retour de parquet la ñu am, muy Nabou Leye ak ñi nga xam ne ñoom la ñu ñoo doon jàkkaarloog procureur de la République foofule ca Géejawaay, ca tribunal ba. Depuis ce matin ñu ngi fa. Donc nag am nañu li ñuy tuddee retour de parquet. Ça veut dire que coow li nag jeexagul. Septième personne bi nga xam ne moom la ñu doon wër ci town bi, comme ni ko gars yi di waxee, moom itam teg nañ ko loxo. Ñu bari nag dañ ne waa DIC ñoo ko wër ba gis ko, wëruñu ko de ba gis ko, waaye contraire bi moo am, maanaam bàyyi ja ci boppam moo ko yóbbu livré ko papaam. Moo ko livré. Waaw, papa ju responsable la am. Loolu nag ku ko def responsable nga, maanaam yëg ni sa doom bokk na ci ñi def ab ñombe, mënoon na ko ni abbal njool mi nga génn réew mi nga dem, mais defu ko, daf ko livré ci waa police, maanaam livré ko ci enquêteur yi, ne leen kii sama dooma, bokk na ci ñi ngeen di wër, mu ngi nii, indil naa leen ko. Kooku xam nga yombal na gars yi seen liggéey. Kooku nag waajur bu responsable la, te itam c'est très bien loolu mu def. Donc retour de parquet lañ am. D'abord Pape Ousmane, sa njàngat ci fee bi boobu ba tey mu ngi daw, ñu ngi suivre affaire yi, ñu ngi xool, wax ji bari na ci trop trop trop, mais la plupart ci ñuy wax nag xaaj bi désinformation bari na ci trop. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, man jàngat bi ma ci am mooy si sama réew Sénégal, damaa ragal, dama dem ba jaaxle, damay tëdd sama néeg, du ma comprendre ce qui se passe, parce que Sénégal mooy réew moo xamante ni Coupe d'Afrique bu jotee ñëpp nekk entraîneur, ku nekk xam na système bu Aliou Cissé war a football, waroon na def lii, waroon na def lee, waroon na def lee. Làmb bu amee ñëpp nekk ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay consultant, mbër bi daf ko waroon daan, waroon na ko cabaxal, waroon na ko def nii. Sénégalais mooy ñoo xamante ni daal dañuy topp ngelaw, ngelaw bi nag lu mu indi rek ñu àndandoo ak moom di ci wax, te ñu bëri ñuy wax xamuñu ci dara. C'est des chasseurs de vues, chasseurs de buzz, parce que mënuma comprendre loolu sax dañuy humilier ñi nga xamante ni mooy sunu takk der yi, rawatina waa police ak ñi nga xamante ni mooy procureur yi ak juge yi, parce que ñoom génn guñu wax. Mais da ngay toog tey yow guddi gi nga gis nit di def live TikTok, xaaral diw dugg, diw xaaral tuuti, paral yow, xaaral nga wax, nit di dugg di wax affaire yi mel ni moom ba mbir yi di am dafa yore caméra de surveillance, gis na scène bi ni mu demee, gis na ni ñu reyee Waly, gis na ni ñu reyee Aziz, di ci wax yoo xamante ni dara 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 wóoru la ci. Te loolu c'est très grave, dafa nekk ci réew moo xamante ni nag il faut loolu man. Nañu kilifa. Xam nga sëñ Fall Mbawar keroog damaa dem ci moom. Doom na mu war a def nga def ko, xale bu jooy ñu ni jox ko portable bi. Kenn.
Ni mu dul lu dul ay vues. Aziz Dabala, lii ko dal ñëpp la metti, ni ñi ko dal ñëpp la nekk loo xamante ni da leen touché, parce que Aziz Dabala bu doon lumière la, dama ne fi mu tàkkee ba leer lañ ko fay, fi mu tàkkee ba leer lañ ko fay. Artiste buy def clip, Aziz Dabala. Artiste buy dem tournée, Aziz Dabala. Aziz Dabala nekk koo xamante ni téye woon na aar bi ba pare, nekk vrai Baye Fall. Ñu ñëw def ko lii, amul sénégalais bu mu dul metti. Moom ak xale bi nga xamante ni moo nekkoon ci moom, ñu koy wax Waali, amul ku mu mettiwul. Mais sénégalais yi nañ bañ di wax ci match boo xamante ni tasagul, ñu bëgg wax score bi. Non, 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 Sénégal nag ñun loolu moo ñu kii. Match bi commencé guñ ko, àggaguñ sax premier mi-temps bay jouer deuxième mi-temps, ba verdict di génn, ba procureur di wax. Ku ci wax da nga wax lu la neex, te buñ la woowee ëllëg ni la li nga wax foo ko jëlee, na nga justifié wu. Billaahi, na nga justifié wu, parce que di wax loo xamante ni dara wóoru la ci, loolu moo gën a garaaw fen. Xam nga fen dafa am, mais lu gën a garaaw fen la, parce que yaa ngi wax loo xamante ni wóoru la, te loolu day tas réew, mën na indi ay révolte yoo xamante ni baaxul. En tout cas mi ngi en cours, ñu ngi jugé, pareeguñu. Ñun ñëpp ñu ngi mettit lu loolu. Depuis boobu léegi Sénégal ñëpp, réseaux sociaux yi foo tourné ci affaire Aziz Dabala bi ak Waly la ñuy wax. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, Yàlla nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo def mbir mi.
En tout cas wax naa leen ko, retour de parquet la ñu am léegi nag. Procureur nee na dafay ubbi information judiciaire. Loolu nag moom dana nekk lu xaw a gudd trop ci ñoom. Yaakaar naa image yi sànq war nañ leen koo mën a wan. Ñu ngi leen dugal fi ñu leen di indi, fi ñu leen dugal lañ leen delloowaatee, mooy voiture waa BIP, mooy brigade d'intervention polyvalente. Ñoom ñoo leen yóbbu, dugal leen ci seen oto yooyu nga xam ne suturaa nga ca, bokkul ak oto yi nga xam ne boo ca nekkee fang dang ci biti ngay def. Waaye yee moom oto suturaa nga ca, ci biir lañ lay fat, kenn du xam nit ka, kenn du gis seen image. Donc loolu nag mu ngi wane yéen ñi nga xam ne yéenay jël ay image yu jàmbur di ko taf ba léegi di ci wax, ngir Yàlla bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Ñoom police sax ak gendarmerie ñi ngi jéem a respecté àq ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom la ñu téye, jox leen boobu daraja, parce que ñoom ñoo ko moom, seen droit la. Image yu jàmbur, image yu jàmbur la tudd. Donc loolu mooy information bi. Ñi ngi am retour de parquet, mais procureur daf leen a ubbil information judiciaire. Coon sa digganteeg Aziz Dabala, gis nañu ne xarit bi sos la woon ci yow, te itam yàgg ngeen, te pratiquement lu bari def ngeen ko, fu bari jaar ngeen fa. Noo gisee yëf yi, déroulement bi, coow lu bari bi?
Waaw, d'abord ñu ngi koy ñaanal, yow di ñaanal képp ku jiitu ji.
Amiin.
Yow di wax ne métti na trop li xew nii yow ci kawam, dal ci ay mbokkam ak ay xaritam. Comme ni ko Pa Aline waxee rek, réew mi li fi xew yàgg naa yu affaire yu mel ni affaire agression yàgg na fee xew. Mais xanaa bii dafa doon rek lu bees. Aziz nag, benn témoignage rek lay def ci moom: ku baax la.